Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammaani al-akmalaani ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallama taslima. Amma ba'du. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, di julle ko sëlmal ci ab yonantam, ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñu amal ci téere bi di sharh kitaab aadaab al-mashi ila salaa. Ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci baabu sifati salaa, mooy bunt bi jàngale melokaanu julli yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sunu jotaay bi mujj, ñu ngi àndoon ak yéen ci sujud, mooy rot jëm ci sujud ak lañ fay wax ci jotaay boobu. Sunu bindu tay bi incha allah kon mi ngi tàmbalee ci siggi ci jotaay boobu, mooy gannaaw ba nga rotee sujjóot, dal fa, def fa azkaar yi fay def, lan moo ci topp? Mooy siggi ci sëggaay boobu, mooy sujjóot boobu. Qaala almusannifu rahimahullah: thumma yarfa'u ra'sahu mukabbiran wa yajlisu muftarishan yafrishu rijlahu al-yusra wa yajlisu alayha wa yansibu al-yumna wa yukhrijuha min tahtihi wa yaj'alu butuna asaabi'iha ila al-ardi litakuna atrafu asaabi'iha ila al-qibla, li xadiisi Abi Humayd fi sifati salaati an-nabi sallallahu alayhi wa sallam, baasitan yadayhi ala faxidayhi madmuumata al-asaabi' wa yaquulu: rabbi ighfir li. Wala ba'sa biziyaada, liqawli Ibni Abbaas: kaana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yaquulu bayna as-sajdatayni: rabbi ighfir li warhamni wahdini warzuqni wa'aafini. Rawaahu Abu Daawud. Thumma yasjudu ath-thaaniyata kal-uulaa, wa in shaa'a da'aa fiihaa liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam: wa amma as-sujuudu fa akthiru fiihi min ad-du'aa fa qaminun an yustajaaba lakum. Rawaahu Muslim. Wa lahu an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yaquulu fi sujuudihi: allahumma ighfir li dhanbi kullahu, diqqahu wa jillahu, wa awwalahu wa aaxirahu, wa alaaniyatahu wa sirrahu. Almusannif rahimahullah nee na thumma topp ca, yaani topp ca gannaaw ba mu rotee sujjóot, mooy teg juróom-ñaari cër yooyu ñu waxoon, mooy aljabha ma al anf, teg sa xar kanam bi, mooy sa jëb bi ak bakkan bi ci suuf, teg ñaari tenq yi ak sa ñaari bëti óom yi ak sa catu baaraam yi tànk yi, loolu di juróom-ñaari cër. Gannaaw ba nga ko tegee ci suuf, jàppandal ko ci suuf, def fa azkaar ya nga war a def, nee na summa topp ca lool nag, nee na yarfa'u ra'sahu, dafa yëkkati bopp, waaye mukabbiran, maanaam yëkkati gi dafay ànd ak li ñu tudde ak takbir, mooy qawlu allahu akbar. Looloo tax mu ni thumma yarfa'u ra'sahu mukabbiran, waaye wa yajlisu muftarishan. Waaw, yajlisu muftarishan mooy dafay toog jalsa bi ñu tuddee jalsatul iftirash. Waxoon nañ ko ci jotaay yi ñu weesu ci ay yooni yoon. Te mooy lan? Mooy Yafrishu rijlahu al yusra, dafay lal tànkub càmmoñ bi, daf koy lal. Su ko lalee mu toog ci, daal di jël bu ndeyjoor bi mu samp ko, waaye samp gi dafay jël catu baaraam yi mu jubale ko fan? Alqibla. Loolu mooy jalsatu maada? Al iftirash. Kon loolu mooy wax ji mu wax ni wa yajlisu muftarishan. Sifa boobu nee na melokaan boobu ñëw na ci xadiisu Abi Xumayd bi muy jàngale sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ni foofu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu toogee toogaay boobu mooy jalsatul iftirash, nee na baasitan yadayhi ala faxidayhi madmumata al asaabi. Nee na dafa jël loxoom yi mu teg ko ci kaw ay luppam. Xam ngeen ay lupp mooy lii dañ tuddee ci beneen kii bi pooj, mooy lii, waaye wolof dëgg ay lupp la koy wax. Mu teg ko ci kaw lupp yi, waaye madmumatal asaabi, maanaam baaraam yi du ko def nii, waaye daf koy dajale, day dajale baaraam. Wa yaqulu, nee na mu wax ci toogaayam boobu lu muy wax, nee na dafay wax rabbi gfir lii, rabbi gfir lii, rabbi gfir lii. Mu ni wala ba'sa bi ziyaada. Loolu noonu mooy kàddu googu rabbi gfir lii, mën na cee dolli leneen. Li qawli ibni Abbas kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yaqulu bayna as-sajdatayni rabbi gfir lii warhamni wahdini warzuqni wa aafini. Nee na xadis bi rawahu Abu Daawud. Mais inda Abi Daawud la fa ñëw nekkul rabbi, mais allahumma moo fa ñëw. Ci Ibnu Maaja foofu la rabbi ñëw, rabbi gfir li. Amma fi sunani Abi Daawud la fa ñëw mooy allahumma gfir li. Alchaarixu dina ci ñëw ci kanam. Kon bu la neexee nga wax loolu, yaani rabbi gfir li warhamni wahdini warzuqni wa aafini, nga dolli ko ci. Ñëw na ci Ibnu Maaja rahimahullah ndollentu goo xamante ni ñëwul ci li mu indi ci Abi Daawud rahimahullah. Te mooy lan? Ñëw na foofu zaida ak ndollent wajbur nii warfa nii, ñaari kàddu yooyu ñëw na ci inda Ibni Maaja. Kon bu ko neexee mu dolli ci loolu. Looloo tax mu ni moom almusannif rahimahullah wala ba'sa biziyadati li qawli ibni Abbasin kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yaqulu bayna as-sajdatayni rabbi ighfir li warhamni wahdini warzuqni wa aafini, rawahu Abu Daawud. Nee na summa, léegi yaa ngi ci jotaay boobu, def nga lim la wax, mooy toog nga toogaayu al iftirash, te mooy lal tànkub càmmoñ bi toog ci, samp bu ndeyjoor, jël sa loxo yi teg ko ci sa lupp, wax fa zikr boobu ñu wax léegi. Nee na summa topp ci loolu yasjudu athaniyata, yaani yasjudu assajdata athaniya, dafay sujjóot ñaareelu sujjóot bi, waaye kal ula, waaw, kal ula, comme ni mu sujjóote woon sujjóot bu njëkk ba, nam defoon ci ay cëram, jàppandal ko ci suuf, lam fa doon wax noonu lay def ci sajdati thaniya. Moo tax fii mu ni thumma yasjudu thaniyata kal ula. Mu ni wa in shaa, su ko neexee daa fiiha, waaw, su ko neexee mu ñaan ci jotaay boobu, sujjóotam boobu, li qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa amma sujudu fa akthiru fihi min addu'a, fa akthiru fihi min addu'a, fa qaminun an yustajaaba lakum, rawahu Muslim. Kon jotaay boobu jotaayu ñaan la, ndax jotaay la boo xamante da ngay jege sa borom subhanahu wa taala, nga profitoo ci ñaan ci.
Waaw, jotaay bu màgg la, comme niñ ko leeralee ci jotaay bi weesu, mooy jotaay bi gën a màgg ci jotaayu julli, parce que jaam bi dafa jël li gën a tedd ci moom, mooy xar kanamam, mu dëpp ko ci suuf. Moo tax foofu dafay jege borom. Foofu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni na ngeen fa profité ngeen ñaan, ñaan say soxla, soxlay àdduna ak ju àllaaxira, rawatina ju àllaaxira. Kon bu ko defee nee na bu ko neexee mu ñaan ci sujuutam boobu. Mu ni rawaahu Muslim, xadis boobu imam Muslim solo na ko, walahu ay wali imam Muslim rahimahullah an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqulu fi sujudi. Nee na Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkoon na daan wax ci sujuutam lan? Allahumma agfir li dambi kullah, diqqahu wa jillah, wa awwalahu wa axirah, wa alaaniyatahu wa sirrah. Kon lii beneen zikr la boo xamante ni mën nga ko wax ba léegi sa jotaay boobu. Waaw, boo tegee sa jë ci suuf. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: yarfacu min sujudihi mukabbiran muftarishan rijlahu lyusra naasiban qadamahu lyumna muwajjihan atrafa asaabiciha ila alqiblati li xadiisi Abi Xumayd wa fiihi thumma thanna rijlahu lyusra wa qacada calayha. Rawahu at-Tirmidi wa qaala hada xadiisun xasanun saxiix. Ashaarixu nee na yarfacu min sujudihi, nee na dafay yëkkatiku bàyyeekoo ci sujud boobu mu def, waaye mukabbiran, wax allahu akbar, muftarishan rijlahu lyusra, mooy dafay lal tànkub càmmoñ bi, waaye naasiban mu sampu qadamahu al yumna, mu sampu tànkub càmmoñ bi, muwajjihan atrafa asaabi'iha ila alqibla. Atraaf, bu ñu waxee taraf mooy cat, mais atraaf cat yi, catu baaraam yi daf koy jubale fan? Da koy jubale alqibla, mooy penku. Li xadis Abi Xumayd, ngir xadisu Abi Xumayd, mu ne wa fiihi, ñëw na ci xadis boobu, thumma sanna rijlahu al yusra wa qaada alayha. Moom Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu jullee ba yegsi ci jalsa boobu, toogaay boobu, sanna rijlahu mooy dafa lal tànkam ban al yusra, boobu càmmoñ bi, nee na wa qaada alayha, mu toog ci, wa qaada alayha, mu toog ci. Xadis boobu rawahu at-Tirmidi wa qaala hada xadisun xasanun saxiix. Mu ne wa xadis Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qaal, ci xadis Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma nee na min sunnati salaa an tansiba alqadama alyumna wa istiqbaalahu bi asaabiciha alqiblata waljuluusa ala alyusra. Rawahu annasaa'i bi isnaadin xasan. Abdullah ibn Umar, yàlla na ko Yàlla gërëm, gërëm baayam, nee na min sunnati salaa, dafa bokk ci sunnaay julli, an tansiba alqadama alyumna, mooy nga samp tànkub ndeyjoor bi, yaani ci jotaay boobu, toogaay boobu, nee na nga samp boobu ndeyjoor bi, wastiqbaala hu bi asaabiiha alqiblata, nga jël asaabii mooy catu baaraam yi nga jubale ko alqibla, mooy penk, wal juluusa ala al yusra, ak nga toog ci bub càmmoñ bi, ay nga toog ci tànkub càmmoñ bi. Waaw, kon loolu mina sunna, maanaam toogaay boobu toogaayu mooy toogaay bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon toogee ci diggante ñaari sujooti, waaye naka noonu la ko jàngale moom alayhi salaatu wassalaam. Qaala xafidahu llah: rawa Abu Daawuda fi sunani bi isnaadin xasan an Ibni Abbasin radiyallahu anhuma anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqulu bayna as-sajdatayn: allahumma ighfir li warhamni wa aafini wahdini warzuqni.
Kon xadis bi laa doon wax sànq moo ñëw ci Abi Daawud. Kon li musannif bi wax ni li ñëw ci Abi Daawud mooy rabbi, déedéet, li fa ñëw mooy allahumma, comme ni ko ashaarixu waxee fii. Waaw, mu ni wa rawaa Ibnu Maaja fi sunanihi bi isnaadin saxiix an Xudayfata radiyallahu anhu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqulu bayna sajdatayni rabbi. Gis ngeen, kon Ibnu Maaja la fa ñëw mooy rabbi, rabbi igfir lii, rabbi igfir lii. Qaala xafidahu llah: wa ba'da aljuluusi bayna alsajdatayni wal-itminaani fiihi yukabbiru wa yasjudu alsajdata althaniya wa hiya kal-uula fi sifatiha waddu'aai fiiha. Nee na wa ba'da aljuluusi bayna alsajdatayni, gannaaw ba mu toogee ci diggante ñaari sujjóot yi, wal itminaani fiihi, ak dal gam fa dal. Waaw, dal du yem rek ci dal, wax na ni dafay dal, dafay toog dal, def fa azkaar yooyu ñu wax. Waaw, parce que dal gi min arkaani solaa, dafa bokk ci ponki julli. Moo tax du am julli mukk koo xamante ni dafa sujjoot siggi, eggul ci toog ba yem mu delluwaat sujjoot, kooku amul julli. Faaw nga dal, dal gi mënta ñàkk, après nga indi azkar yooyu. Moo tax fii mu ni gannaaw ba mu jógee ci, gannaaw ba mu toogee boog ci diggante ñaari sujjóot yooyu ba dal fa, nee na yu kabbiru, dafay kabbar, dafay allahu akbar, wa yasjudu as-sajdata thaniya, gannaaw gi mu rot, mu daal di sëggaat boog sujjóot ñaareelu sujjóot bi. Mu ni wa hiya ka sajdati al ula, dafay mel ni sujjóotam bu njëkk ba rek, fi sifatiha, ca melokaanam, wa du'aai fiha, ak ñaan gam fa doon ñaan. Mu ni wa qad taqaddama qariban bayaanu mawdiu alxadis al awwal alladi dakarahu almusannifu fi saxiixi Muslim. Nee na jiitu na ci lu yàggut ci page yi ñu weesu bayaanu mawdiu alxadis al awwal, mooy xadis bi njëkk bi almusannifu rahimahullahu taala tudd fi saxiixi Muslim. Wal xadis thani, ñaareelu xadis bi, nee na huwa fi Muslim, ñëw na ci saxiix Muslim ba léegi. Nee na mimma jaa min adduaai fi sujudi gayru ma taqaddama fi rukuci xadiisu Ali radiyallahu anhu wa fihi allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lilladi xalaqahu wa sawwarahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu tabaraka allahu ahsanul xaaliqin, rawahu Muslim. Nee na moom ashaarixu xafidahullah bokk na ci li ñëw ci ñaan ci sujjóot nga xamante ni rombul ñu tudd ko ci ar-ruku, xadiisu Ali. Waaw, mu ni wa fiihi, nekk na ci xadis boobu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu musaana teg jëwam ci suuf daana fa wax ba léegi lan: allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lilladi xalaqahu wa sawwarahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Hada alxadis rawahu Muslim. Kon jotaay boobu te mooy jotaayu sujjóot, noonu la koy doxale, noonu la koy doxale. Gannaaw ba mu paree nag ci sujjóot, ñaari sujjóot, lan moo ci des? Lan moo ci topp? Mooy jug dellu ci beneen rakk, ndax julli ñaari sujjóot lay am. Comme def na ñaar léegi, ñaari sujjóot, lan moo fi des? Mooy jug ci jotaay boobu jëm ci beneen rakk. Looloo tax al musannif rahimahullah mu ni thumma yarfa'u ra'sahu mukabbiran ala suduri qadamayhi mu'tamidan ala rukbatayhi li xadiisi Waa'il illa an yashuqqa li kibarin aw maradin aw da'fin Thumma yusalli arrak'ata athaniyata kal ula illa fi takbirati al-ihrami wal istiftah walaw lam ya'ti bihi fi al-ula. Nee na summa topp ca yarfa'u ra'sahu, ay yarfa'u ra'sahu min as-sujud, min as-sujud. Lu tax ma wax loolu? Loolu mooy madhabu cheikh, dinaa ci ñëw ci kanam. Mooy dafay yëkkati boppam nag ci sujjóot boobu mukabbiran, wax allahu akbar, qaiman ala suduri qadamayhi. Waaw, nee na buy jóg dafay jafandu ci ay tànkam, maanaam catu baaraam yi lay samp, mu'tamidan ala rukbatayhi, jafandu ko ci ñaari bëti óomam. Waaw, li xadiisi Waa'il, ngir xadiisi Waa'il. Xadiis Waa'il weesu nañu tudd ko, mooy annabi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ida rafaa rafaa yadayhi qabla rukbatayhi. Loolu weesu nañ ko ci jotaay bi weesu. Mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan jóg, rafaa yadayhi, dafay yëkkati ñaari loxoom qabla rukbatayhi. Waaw, xadis boobu nag lenn ci ay borom yi xam-xam dañ ko wéral, ñenn ñi jam ko, ñenn ñi xadis Waa'il bi mooy xadis bi weesu nañu tudd ko ci taqdimu ar-rukbatayni ala al-yadayn. Ñenn ñi dañ ko wéral, ñenn ñi jam. Bokk na ci ñi ko wéradil mooy Cheikh Albani rahimahullah. Moo tax li ñuy wax fii tamaaman dafa wuteeg li ñu jàngoon fan ci sifatu salaa, parce que gis xadis Waa'il bi wérul, donte am na ñu bari ci ay borom yi xam-xam ñu ko wéral, wa minhum cheikh al musannif rahimahullah. Kon looloo tax mu ni suy jóg dafay samp catu baaraam yi ci suuf, jafandiku ci bëti óom yi, daa di jug. Li xadiisi Waa'il, ngir xadiisi Waa'il weesu nañu tudd ko. Mu ne nag illa an yashuqa li kibarin aw maradin aw daafin, lu dul moom mënul def defin woowu, maanaam jógee jugin woowu, samp tànk yi jafandiku ci bëti óomi jug, mënu ko ndax dafa diis wala dafa metti ci moom wala sax dafa feebar, moo xam bu ko ci mën a gaar ci yooyu. Ñuy wax wax ji dañuy wax ni ci xadiisu Waa'il bi muy dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di jàng foofu sifatu salaa, nee na jamono ji da fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëm mag. Ñoom loolu la ñuy taalim, jëm mag. Bu daan jug di jëm ci rakk boo xam dafa tóol, yaani jóge ci rakka al ula jëm ci al thaniya, foofu dafa daan def lu ñu tuddee lan? Jilsatu istiraaha. Moo tax fii mu indi wax ji, bu fekkee nag loolu mënoo ko, ma bu fekkee mënoo jugee noonu, kon defal lu ñu tuddee lan? Maanaam wax ji mu wax ni illa an yashuqqa, loolu bu fekkee dafa metti ci yow, loolu mënoo ko, li kibarin, ngir mage, aw maradin, wala feebar, aw daafin, wala amoo kattan bi. Lu mu la bëgg a wax fii mooy kon defal lan? Jilsatu al istiraaha. Waaye wax jooju yenn ci borom xam-xam dañ koy jëf, dañ koy jam, parce que dañuy wax ni al aslu fi fi'li nabi sallallahu alayhi wa sallam wala fi af'ali nabi sallallahu alayhi wa sallam la yuxmalu ala al xaal, kenn du ko aj ci xaal. Li ciy cosaan mooy lan? Loolu ci sunnaam lu bokk. Jalsa boobu kenn du wax ni da ko doon def ngir lan? Ngir dafa mage wala dafa nangam wala dafa nangam. Dañ koy jàpp lan ci aslu, cosaan. Moo tax loolu ci sunnaan la bokk moom alayhi salaatu wassalaam, mooy jilsa boobu, jilsatul istiraaha.
Ci sunnaam la bokk. Donte bu ko nit ki bàyyee yàqul dara ci julleem, bu ko nit ki bàyyee jeexitalul ci julleem, waaye su ko defee tamit def na loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama def na ko. Kon loolu lay junj fii, illa an yashuqa li kibarin aw maradin aw daaf. Thumma yusalli, nee na topp ca nag mu julli arrakaa althaniya kal ula. Bu ko defee rakkab ñaareel bi boobu mu jug taxaw noonu, daf koy julli comme ni mu julle woon bu njëkk bi. Waaw, illa fi takbirati al ihram, ba mu des ñu tuddee takbiratul ihram, maanaam kàbbaru ñaareel bi doo, maanaam rakkam ñaareel bi doo fa nekk di kàbbaraat kàbbaru armal, déedéet. Kon loolu istisna la, maanaam ak seppe la ci wax ji mu wax ni dafay julli ñaareelu rakka bi comme ni mu jullee woon rakka bu njëkk ba. Kon am na lu leen wuutale, mooy ñaareelu rakka bi dafa wuuteeg rakka bu njëkk ba, ndax rakka bu njëkk ba da nga fa defoon lu tuddee lan? Takbiratul ihram. Naka noonu rakka bu njëkk ba da nga fa defoon lu ñu tuddee lan? Du'a maada? Listiftah ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon loolu rek moo leen wutale, waaye ni nga koy jullee moom rakka boobu di rakkab ñaareel bi comme ni nga jullee woon lan rakka bu njëkk ba, lu dul loolu nga xamante ni moo leen teqale. Wal istiftaax, mu ni ak lan de du'a al istiftaax, walaw lam yati bihi fi l ula, donte du'a al istiftaax boobu indi woo ko woon fi rakaati al ula, laa daa nga ko indi fi rakaa thani, doo ko fa indi. Maanaam bu la faatee ci rakka bu njëkk ba, doo ñëw ci ñaareelu rakka bi nga ne ah man de du'a al istiftaax dama ko fàtte woon a def fi rakaati al ula, kon xaaral ma def ko fi athaniya, déedéet. Donte indi woo ko woon foofu, doo ko indi fii. Waaw, doo ko indi fii. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: taqaddama dikru xadis Waa'il ibn Xujr radiyallahu anhu inda nuzuli lissujud. Maanaam li laa doon wax léegi, weesu nañu tudd xadis Waa'il ibn Xujr ci almusannifu rahimahullah bi muy wax rot wàcc jëm ci sujud. Waaw, mu ne waqad jaa fi saxiix albuxaari min xadiisi Malik ibn alxuwayris radiyallahu anhu annahu ra'a annabiya sallallahu alayhi wa sallam yusalli, fa ida kaana fi witrin min salaatihi lam yanhad xatta yastawiya qaacida. Waaw, mu ni wal maana annahu ba'da sujudi fi rak'ati al-ula min kulli salaatin wa ba'da sujudi fi rak'ati ath-thalithati min as-salawaati ar-rubaa'iyya yajlisu jalsatan xafifatan tusamma jilsatu al-istiraaha liyakuna qiyaamuhu ila ar-rak'ati ath-thaniyati war-raabi'ati min juluusin la min sujuudin, wa hiya mustahabba wa laysa fiha dhikr. Nee na ñëw na ci saxiixul imaam al-Buxaari rahimahullah ci xadiisu Malik ibn al-Xuwayris radiyallahu anhu, mu ni moom moo gis Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yusalli, muy julli, fa ida kaana fi witrin min salaatihi, su fekkee dafa nekk ci witr, lim namm ci wax ji alchaarixu leeral na ko ci suuf, moom lay wax noonu ni wal maana annahu ba'da sujudi fi rak'ati al ula min kulli salaa, mooy moom gannaaw ba mu sujootee ci rakka bu njëkk ci julli bu ne, wa ba'da sujudi fi rak'ati thalitha, ak gannaaw ba mu sujootee ci ñetteelu rakka bi, min as-salawaati rubaa'iya, ci jullig ñeent, nee na yajlis, dafay toog jalsa xafiifa, toogaay bu woyof, toogaay bu woyof, du nekk toogaay bu diis bu gudd, mais toogaay bu woyof lay doon. Tusamma, nee na toogaay boobu dañ koy tuddee maada? Jilsatul istiraaxa, toogaay bu noppalu. Fuqahaa yi ñoo ko tuddee noonu rek, waaye nekkul noppalu.
Ndax la fi nit ki toog, toogaay boobu du toogaayu noppalu, maanaam toogaay bu woyof lay doon, toogaay bu woyof lay doon. Toogaay boobu nag nee na mustahab ba, dañ koo sopp dong, nekkut lu war, nekkut lu war, ci sunnaay julli la bokk. Kon bu fekkee da ngay julli, sunnaal nañ ci yow nga def toogaay boobu. Allahuma lu dul yenn borom xam-xam dañuy wax lu dul ngay julli ci ginnaaw imaam boo xamante ni moom du toog toogaay boobu. Te loolu bari na suñu jàkk yi fii, surtout jàkk yi nga xamante ni ñoom xamuñu sunna yi. Foofu yenn ci borom xam dañuy wax ni foofu li gën mooy nga bañ a toog toogaay boobu, bu imaam jógee rek nga mutaabaa ko, nga topp ko. Waaw, imaam jug nga jug ànd ak moom. Allahuma loolu ngay julli ci ginnaaw imaam boo xam da koy def, su toogee jilsatul istiraaxa nga toog ànd ak moom. Kon nee na toogaay boobu mustahabba, lu ñu sopp la, wa laysa fiha zikr. Jotaay boobu nag ñu tuddee jilsatul istiraaxa amul tudd Yàlla buñ fay def. Toogaay bu gàtt lay doon, amul benn zikr boo fay def, da ngay toog rek, gannaaw gi nga daal di jóg. Nee na summa yati bi rak'ati thaniyati kal ula, topp ca mu indi ñaareelu rakka bi comme bu njëkk ba, illa fi takbirati al ihram, ba mu des nu tuddee takbiratul ihram. Mu ne fa hiya la takunu illa fi rak'ati al ula, kabbar boobu ñu tuddee kabbaru armal du nekk lu dul ci rakka bu njëkk bi. Mu ne wa biha yakunu duxulu fi solaa, ci kabbar boobu ngay duggee ci biir julli gi, kabbar boobu moo lay dugal ci biir julli gi. Mu ni wa kada al istiftaax la yakunu illa fi arrak'ati al ula, naka noonu ñaan googu ñuy ibbee julli tuddee du'a al istiftaax du nekk lu dul ci rakka bu njëkk bi. Su la xasee raw foofu doo ko indi ci beneen rakk bu ci topp, déedéet. Mu ni wa huwa mustahab, lu ñu sopp la, maanaam du'a boobu lu ñu sopp la. Mu ni wa aydan takunu rak'atu al ula, rakka bu njëkk ba mooy ba nga njëkk julli, dafay nekk atwal min athaniya, mooy gën a gudd ñaareelu rakka bi. Li xadiisi Abi Qatada, ngir xadiisu Abi Qatada radiyallahu anhu qaal: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqra'u fi rak'atayni al-ulayayni min salaati ad-duhri bi fatihati al-kitab wa suratayn, yutawwilu fi al-ula wa yuqassiru fi ath-thaniya, wa yusmi'u al-ayata ahyanan, wa kaana yaqra'u fi al-'asri bi fatihati al-kitab wa suratayn, wa kaana yutawwilu fi al-ula wa kaana yutawwilu fi ar-rak'ati al-ula min salati as-subh wa yaqsuru fi ath-thaniya, rawahu al-Bukhari. Mu ni rakka bu njëkk bi mooy gën a gudd ñaareelu rakka bi, ndax ay mbir. Rakka bu njëkk bi benn di nga fa def lu ñu tuddee lan du'a al istiftah, da nga fa def lu ñu tuddee lan al isti'aada, da nga fa def lu ñu tuddee lan al basmala. Naka noonu la nga koy tari moo war a gën a gudd li ngay tari lan fi rak'ati thaniya. Kon looloo tax rakka bu njëkk bi mooy gën a gudd ñaareelu rakka bi. Mu ne loolu nag li koy tegtale mooy xadiisu Abi Qatada radiyallahu anhu. Mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkoon na daan jàng fi rak'atayni al ulayayni, nekkoon na daan jàng ci ñaari rakka yu njëkk yi min salaati duhri, ci jullik tisbaar, bi fatihati alkitab, waaw, saar woowu ñu tuddee alfatiha, waaye wa suuratayni, ak ñaari saar. Rakka bu ne da ciy jàng lan fatiha ak lan ak benn saar. Waaye nee na yutawilu fi l ula, rakk bu njëkk bi dafay guddal njàng mi, waaye wa yuqassiru fi thaniya, ñaareelu rakka bi dafay wàññi li muy jàng. Ci misaal, fi rakka al ula su jàngoon 30 aaya, bu ñëwee ci ñaareelu rakka bi mën naa jàng ñaata?
Nisfu ma qaraa fi rak'ati al ula. Bu jàng fi 30, bu ñëwee fi rak'ati thaniya mu jàng leen 15, 15 laaya. Kon looloo tax mu ni yutawilu fi l ula wa yuqassiru fi thaniya, waaye wa yusmiu al ayata axyaanan, ay fi salaati, maada fi salaat assirriya. Léeg-léeg daf leen daan déggtal laay yi muy jàng moom alayhi salaatu wassalaam. Léeg muy jàng ba ci yàgg yëkkati baatam pour saxaaba yi dégg li muy jàng moom alayhi salaatu wassalaam. Moo tax fii mu ni wa yusmiu al ayata axyaanan. Mu ni wa kaana yaqra'u fi l asri, daan na jàng naka noonu ci julli tàkkusaan bi fatihati alkitab, waaw, suratul fatiha wa suratayni ak ñaari saar. Waaye wa kaana yutawilu fi l ula, waaw, mu daan guddal ci bu njëkk bi. Wa kaana yutawilu fi rak'ati al ula min salati subhi, naka noonu daan na guddal rakkam bu njëkk ci julli suba. Wa yuqassiru fi thaniya, ñaareel bi mu wàññi ko. Xadis boobu rawahu al-Buxaari. Na kon jóge nañ sunu ñaareelu rakka bi, julli nañ ko léegi, sujjóot nañ ñaari sujjóot. Lan moo fa sës léegi? Lan moo sës? Lan moo sës foofu? Mooy toog taaya. Toog taaya léegi, toog taaya. Bu leen fàttali ni Cheikh li muy jàngale mooy sifatu salaa, sifatu salaa lay jàngale, moo tax mu koy toftale nii rahimahullah. Kon léegi waa ji julli na ñaari rakkaam ci melokaan bi ko almusannif waxee rahimahullah. La fa topp mooy lan? Mooy toog taaya nag. Nee na summa topp ca yajlisu, dafay toog li tashahhudi ngir taaya, waaye muftarishan. Toogaay boobu tamit muy toog foofu day jalsatul iftirash lay doon ba léegi. Waxoon nan toog bi ngay toog ci diggante ñaari sujjóoti, toogaay boobu jalsatul iftirash lay doon. Donte léeg-léeg may nañ la al iqaa, loolu weesu nañ ko ci suñu jotaay yi weesu. Naka noonu boo ñëwee ci jotaay bii, te mooy jotaayu taaya bu njëkk, jotaayu taaya bu njëkk. Bu ne taaya bu njëkk nag mooy julli goo xamante ni dafa am ñaari taaya, parce que am na julli yoo xamante ni benn taaya dong la am. Waaw, julli boo xamante ni benn taaya dong la am mooy comme julli suba, wala julli boo xamante ni du julli suba waaye julli ñaari rakk la. Kon fii mi ngi wax ci li muy wax fii mi ngi jëm ci atashahudul awwal, mooy julli boo xam ne dafa am ñaari taaya. Kon moo tax mu ni summa topp ci yajlisu, dafay toog li tashahudi ngir taaya, waaye muftarishan, dafay toog toogaay boobu ñu tuddee jalsatul iftirash. Mu ni jaa'ilan yadayhi ala faxidayhi, mu ni mu jël ñaari loxoom yi mu teg ko ci kaw lupp yi, baasitan asaabia yusraahu, tàllal baaraami loxob càmmoñ bi, daf koy tàllal, waaye madmuuma, dajale ko, yaani du ko tas, daf koy dajale teg ko ci lupp bi. Mustaqbilan biha alqiblata, waaye mu jubale ko fan alqibla. Kon du def ni loxo bi wala mu def ko nii, waaye daf koy teg ci kaw lupp bi, mu daal di jublu fan alqibla. Nee na qaabidan min yumnaahu, waaye nee na dafay ngëb bopp ndeyjoor bi. Lan lay ngëb? Mu ne alxinsira wal binsir. Dafay ngëb lan? Alxinsir wal binsir, ñaari daf leen di ngëb. Muxalliqan ibhaamahu maa wustaahu, mu def wërngël, hakada wërngël.
Al ibham ma al wusta, hakada. Lii mooy wërngal. Nee na su ko defee thumma yatashahhadu sirran. Waaw, mu daal di taaye nag ci suuf, mu daal di taaye ci suuf, du taaye ci kaw, du taaye maanaam di ko biral ci kaw, da koy wax ci suuf. Waaye wa yushiru bi sababatihi lyumna fi tashahudihi isharatan ila tawxid. Nee na wa yushiru, mu joxoñ. Lan lay joxoñ? Nee na bi sababatihi lyumna. Sababa mooy bi dees na ko tuddee as sababa, dees na ko tuddee lan? As sabaaxa. Sababa mooy joxoñ. Akada al arab bu daan sabb dañ lay joxoñ, ba ci ñun sax dañuy joxoñ ñun wala déet. Loolu tax ñu tuddee ko lan? As sababa. Waaye nag dañ ko tuddee as sabaaxa. Bu ñuy sàbbaal dañ koy joxoñ moom tamit fi tashahhud wa kadalika fi du'a, dina ñëw ci kanam. Kon nee na daf koy joxoñ, waaye nag joxoñ bi ishaara dafay joxoñ lan? Ak tawxid, mooy wéetal sunu borom tabaraka wa taala. Moo tax yéen salaam ba mu rombee waa ji, mu yëkkati ñaari baaraam yi nii, dañu ko lan? Ahid, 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 ahid. Mu ni wa yushiru biha aydan inda du'aihi fi salatin wa gayriha. Nee na baaraam boobu da koy joxoñ inda du'aihi, bu fekkee dafay ñaan, fi salaatin, ci julli, naka noonu wa fi gayriha, ci lu dul julli. Mën nay ñaan mu ishaara sabaaxa bi wala sabaaba, dinañ ci ñëw ci kanam. Mu ne li qawli ibni Zubayr: kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yushiru bi usbu'ihi ida daa wala yuxarrikuha. Rawahu Abu Daawud. Nee na loolu li koy tegtale mooy xadiisu Ibnu Zubayr, mu ni kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na yushiru, daan joxoñ, biha, wala yushiru boog daan na joxoñ, bi usbu'ihi, daan joxoñ baaramam. Ay ban baaram bi? Sabaaxa bi. Ida daa, bu fekkee dafay ñaan. Wala yuxarrikuha, hadi ziyaada wala yuxarrikuha, li mu indi fii rotal fii, am na ci boroom xam-xam yi dañ koo atte bi shuzuz, bokkul ci xadis bi. Xadis bi fi mu yem mooy lan? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan joxoñ, kaana yushiru bi usbu'ihi ida daa. Amma hadihi ziyaada wala yuxarrikuha, daaw ko yëngal, ziyaada boobu ñu bari ci borom xam-xam yi dañ koo jam, bokkul ci xadis bi. Waaw, dinañ ci ñëw ci kanam. Mu ne xadis bi rawahu Abu Daawud. Léegi nag su ko joxoñee bu noppi, su joxoñee baaraamam boobu, yaani li ñu wax noonu, jël bii ab càmmoñ bi mu teg ko ci luppam, dajale ko, jubale ko alqibla, jël bii mu daal di ngëb alxinsir wal binsir, def li ñu tuddee alxalqa. Bu ko neexee mu def alxalqa, wala boog mu jël ibham bi teg ko ci alwusta, bañ a def xalqa bi, mais mu teg ko ci yëpp sax na. Daal di joxoñ bii. Nee na jamono jooju lu muy wax? Nee na fa yaqulu, dafay wax lan? Attaxiyaatu lillah walsalawatu waltayibat, assalaamu alayka ayuha annabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalaamu alayna wa ala ibadillahi alsalihin, ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nee na lii lay wax, mooy dafay taaya. Kon jotaayam boobu jotaayu taaya la, waaye kon lii mooy siixa bi mu indi ni moom lay taaya, rahimahullah. Ginnaaw gi nag mu ni wa ay tashahhudin tashahhadahu mimma saxa an annabi sallallahu alayhi wa sallam jaaz. Nee na taaya bu mu mën a indi, taaya bu mu mën a def ci jotaayam boobu, Mu nekk taaya boo xamante ni lu wér la, jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nee na jaaza, dagan. Kon dañuy dégg ci waxam ji ni siixa bi mu indi, tëggin bi mu indi, nekkin tëggin bi nga xamante ni ki ko toxalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Ñenn ci ulama yi dañuy wax ni mooy afdalu siyar, mooy tëggin bi gën ci tëggin yi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci taaya. Moo tax fii mu ni wa ay tashahhudin tashahhadahu, taaya bu mu mën a taaya, mimma saxa an annabi sallallahu alayhi wa sallam, jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaaza. Nee na loolu dagan na. Bari na fi ay siyar yu ñu jàng ci sunu jotaay yële weesu ci sifatu salaa, yooyu boo ci jekku rek mën ko koo taaya. Waaye haadihi siiga mooy siiga bi mu indi fii rahimahullah mooy afdalu as-siyar. Mu ni wal awla taxfiifuhu wa adamu ziyaadati alayhi. Mu ni wal awla, li gën a yey mooy taxfiifuhu, ay taxfiifu hada tashahhud, mooy nga woyofal ko, wa adamu ziyaadati alayhi, ak bañ cee dolli. Li mu bëgg a wax mooy kon jotaay boobu te mooy taaye boobu ngay def, mooy taaye bu njëkk bi, danga ko war a woyofal, mooy dangaa war a yem ci taaya bi dong, waroo cee dolli leneen, waroo cee dolli leneen, maanaam waroo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi tashahhud al awwal. Waaye li gën a wér mooy taaya bu njëkk, comme ni ñu ko jàngee ci sifati salaat, nit ki mën naa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci borom xam-xam yi sax ñoo xam dañoo yegg ci ba waral ko, yaani waral julli googu. Te loolu moo fis ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi saxaaba yi demee ci ñoom ni ko ñun de xam nañ ni ñu lay nuyoo, waaye xamuñu nu ñuy jullee ci yow sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Foofu ba mu leen li jàngal julli googu ñuy julli ci moom ci biir julli, waxu leen ni lii ma leen jàngal nii na ngeen ko wax ci taaya nangam, waaye bu leen ko wax ci taaya nangam. Kon loolu day wane ni ci ñaari taaya yépp mën nañoo julli ci moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu mooy li nga xamante ni lenn ci borom xam-xam yi wax nañ. Mu ni wa hada tashahhudul awwal, mu ni lii mooy taaya bu njëkk bi, loolu mooy taaya bu njëkk bi. Kon ci taaya bu njëkk la doon wax. Mu ni summa topp ca ida in kaanat salaatu, summa topp ca in kaanat salaatu rakaatayni faqat. Nee na su fekkee nag julli gi ñaari rakka dong la, su fekkee julli gi ñaari rakka dong la, ci misaal nañ jël mu nekk julli suba, nee na bu boobaa salla ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na boobaa bu taayee ba noppi mën naa julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom gisul julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fi tashahudi al awwal, waaye li gën a wér mooy sax na ni mën nañoo julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci taaya bu njëkk. Moo tax fii mu ni bu boobaa mën naa julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa yaqulu, mu wax: allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima innaka hamidun majid. Mu ni wa yajuuzu an yusalli ala annabi sallallahu alayhi wa sallam mimma warat. Ba léegi mën naa julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci siixa yi nga xamante ni, tëggin yi nga xamante ni ñëw na jóge ci moom mu jàngale ko, ñu tuddee salaatul ibrahim yi. Am na ay siixa yu bari, waaye nee na siixa bu mu mën a indi rek te mu jóge ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, boobaa mën na koo julli ci moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ni wa alu Muhammad, wa alu Muhammad nee na ahlu baytihi. Alu Muhammad bi ñëw ci xadis ci julli gi fii, nee na mooy ahlu baytihi. Alu Muhammad buñ ko tuddee, yaani léeg-léeg mën na dellu ci Ci ñu ko gëm, wala mu dellu ci as-saxaaba. Waaye fii nii alu Muhammad liñ ci namm mooy lan? Ahlu baytihi, njabootam, waa kër sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax fii mu ni wa alu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mooy ahlu baytihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naam, kon al bayt bi ñëw ci salaatul ibrahimiya, liñ ci namm mooy njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu tax al musannifu rahimahullah mu ni wa alu Muhammadin ahlu baytihi. Mu ni wa qawluhu, wax ji muy wax moom aji taaya ji, attaxiyaat, mu ni ay jamiu taxiyaati lillah, mooy mboolem màggal yi, lépp luy màggal rek ñeel na sunu borom tabaraka wa taala, istixqaaqan wa milkan, daf ko yelloo moom Yàlla, jagoo ko moom ko subhanahu wa taala. Waaw, moom dong nañu war a màggal subhanahu wa taala. Mu ni wa salawaat, li muy tekki mooy addaawaat, mboolem ñaani, waaw, ñeel na Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, Yàlla mooy ki ñuy sàkk, ki ñuy ñaan. Mu ni wa tayibaat al a'maal saaliha, mooy jëf yu baax, bépp jëf ju baax, min qawlin aw fi'l, moo xam wax la wala jëf la, ñeel na borom bi tabaraka wa taala. Mu ni fa huwa subhanahu, moom Yàlla, yuxayya, des koy màggal, waaye wala yusallamu alayhi, wala yusallamu alayhi, kenn du ko nuyu, maanaam kenn nuyoo. Nuyoo lan la? Du'a, ñaan. Allah azza wa jalla yuxayya, des koy màggal, waaye kenn du ko ñaan. Moo tax fii mu ni yuxayya wala yusallamu alayhi li anna salaama du'a. Wax ji ngay wax nit ki assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu, hada du'a, loolu ñaan, loolu ñaan. Kon Yàlla des koy màggal, mais kenn du ko ñaanal jàmm, ndax moom Yàlla mooy jàmm subhanahu wa taala. Dina ñëw ci kanam, alchaarixu dina ci ñëw. Yaqulu alchaarixu xafidahu llah: yajlisu almusalli fi altashahhud alawwal muftarishan rijlahu alyusra nasiban qadamahu alyumna mustaqbilan bi asaabi'iha alqiblata li xadiisi Abi Humayd radiyallahu anhu fi sifati salaati annabi sallallahu alayhi wa sallam, wa fihi qawlu: fa ida jalasa fi rak'atayni jalasa ala rijlihi alyusra wa nasaba alyumna, wa ida jalasa fi rak'ati alaxirati qaddama rijlahu alyusra wa nasaba aluxra wa qa'ada ala maq'idatihi. Rawahu albuxaari. Nee na xafidahullah, aji julli gi dafay toog ci taayam bu njëkk muftarishan, toog toogaay bi ñu tuddee jalsatul iftirash. Nee na bu toogee noonu, toogaay bi mooy lan? Mooy dafay lal tànkub càmmoñ bi, samp bum ndeyjoor bi. Dafay lal bu càmmoñ bi, toog ci samp bum ndeyjoor bi, waaye jël catu baaraamam yooyu, mooy baaraamu tànk yooyu bi mu samp noonu, mu jubale ko fan? Al qibla. Loolu di koy tegtale mooy xadiisu Abi Humayd radiyallahu anhu ci bi muy wax ci melokaanu julli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni wa fiihi, nekk na ci xadis boobu, qawluhu fa ida jalasa fi rak'atayni, su masaana toog moom alayhi salaatu wassalaam fi rak'atayni, ci ñaari rakka yi, nee na jalasa, dafay toog ala rijlihi al yusra, ci tànkub càmmoñ bi, wa nasaba, mu samp al yumna, boobu ndeyjoor bi. Mu ne wa ida jalasa fi rak'ati al axirati, bu toogee nag ca rakka bu mujj ba, nee na qaddama rijlahu al yusra wa nasaba al uxra wa qa'ada ala maq'idatihi. Loolu dana ñëw ci kanam ci taaya bu mujj bi, toogaay boobu ñu tuddee ak tawarruk dina ñëw.
Kon xadis boobu liñ ci soxlaal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotaay boobu, te mooy taaya bu njëkk bu ci daan toog, dafay lal boobu càmmoñ bi mu toog ci, mu samp boobu ndeyjoor bi, waaye catu baaraam yi mu jubale ko fan? Alqibla, ñu tuddee jalsatul iftirash. Xadis boobu rawahu albuxaari. Nee na wa rawahu at-Tirmidi wa lafduhu inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam jalasa yaani littashahhud faftarasha rijlahu al-yusra wa aqbala bi sadri al-yumna ala qiblatihi. Wa qala at-Tirmidi wa hadha hadithun hasanun sahih. Waaw, nee na Tirmidi solo na ba léegi xadis, kàddu ga fa ñëw mooy lan? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toogoon lit tashahhud, dafa toogoon ngir taaya. Taaya ban? Taaya bu njëkk. Nee na bi mu toogee faftarasha rijlahu al yusra, mu lal tànkub càmmoñ bi, mu lal tànkub càmmoñ bi toog ci, waaye wa aqbala bi suduri al yumna ala qiblatihi. Nee na mu jubale sudurul yumna, mooy catu baaraamu tànku càmmoñ bi, mu jubale ko fan? Mu jubale ko alqibla. Tirmidi nee na xadis boobu xadisun xasanun saxiix. Wa li xadis Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma axrajahu an-Nasaa'i wa qad taqaddama qariban fi al-juluusi bayna as-sajdatayn. Hada al-waqt wala kam? Si so nañ jël bii rek, la bas. Qaala xafidahu llah: yadacu almusalli fi tashahudihi yadahu alyumna ala faxidihi alyumna. Nee na aji julli gi dafay teg ci taayaam loxob ndeyjooram ci luppub ndeyjooram. Loxob ndeyjoor bi dafay tege ci luppub ndeyjoor bi. Wa yadahu alyusra ala faxidihi alyusra, loxob càmmoñ bi mu teg ko ci luppub càmmoñ bi. Lu koy tegtale mu ni li xadiisi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, rawahu Muslim. Li koy tegtale mooy xadiisi Abdullah ibn Umar inda al imam Muslim rahimahullah. Mu ni wa xadiisi Abdullah ibn Zubayr radiyallahu anhuma rawahu Muslim, wa fihi aydan wa yulqimu kaffahu al-yusra rukbatahu. Waaw, xadis boobu la fa ñëw mooy xadis Abdullah ibn Zubayr radiyallahu anhuma, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loxo yi da koy teg ci, du ko teg ci lupp yi, waaye da koy teg lan? Ci kaw bëtu óom bi. Waaw, da ko ciy ngëpp hakada. Yulqimu alayhi salatu wasalaam kaffahu al-yusra rukbatahu, mooy dafay jël loxob càmmoñ bi mu ngëpp ci hakada. Mu ne aw yadau yadahu al-yumna ala rukbatihi al-yumna. Waaw, wala boog mu teg loxob ndeyjoor bi ci kaw óomub ndeyjoor bi. Wa yadahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra, mu daal di jël loxob càmmoñ bi mu teg ko ci luppub càmmoñ bi, wala ci bët ci óomub càmmoñ bi, mu teg ko ci óomub càmmoñ bi. Li xadiisi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, rawahu Muslim. Mu ne wa xadiis Abdullah ibn Zubayr radiyallahu anhuma rawahu an-Nasaa'i, wa xadiisu Abi Humayd as-Saa'idi radiyallahu anhu rawahu at-Tirmidi, wa qaala wa hada xadiisun xasanun saxiix. Qaala xafidahu llah: yaqbidu almusalli fi tashahudihi asaabi'a yadihi alyumna li xadiisi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, rawahu Muslim. Nee na aji julli gi ci taayaam dafay ngëpp lan? Loxob ndeyjooram, maanaam da koy ngëpp comme niñ ko waxee woon sànq. Loolu li koy tegtale mooy xadiisu Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, rawahu Muslim. Mu ni wa yadau ibhaamahu ala usbuihi alwusta. Waaw, mu jël ibham bi, mooy baaraam bi, baaraamu déey bi bu mag bi, mu daal di koy teg ci alwusta, mooy bu digg bi bii. Bu ko neexee mu teg ko ci, bu ko neexee mu def ñu tuddee xalq, comme ni ñu ko weesu sànq.
Li xadiisi Abdullah ibn Zubayr radiyallahu anhuma, rawahu Muslim. Mu ne aw yaqbidu usbaayni wa yuxalliqu al ibhaama maa al wusta, li xadiisi Waa'il ibn Xujr radiyallahu anhu, rawahu Abu Dawud wa Nasaa'i bi isnaadin xasan. Wala boog mu ngëpp, comme niñ ko waxee sànq, alxinsir wal binsir, daal di def lu tuddee alxalq, mooy wërngal bi, daal di joxoñ ban joxoñ as-sabaax. Xadis boobu nee na solo na ko Waa'il ibn Xujr radiyallahu anhu, rawahu Abu Dawud wa Nasaa'i bi isnaadin xasan. Lii nag weesu nañu tudd ko rek, mais ash-shaarihu xafidahullah, bu ngeen fàttali ko, wax na ci muqaddima bi ni daanaka sharx bi dafay ñëw di leeral adilla yi nga xamante ni al musannifu rahimahullah tudd ko. Moo tax léeg-léeg ngeen gis léeg-léeg day ñëw ci jotaay boo xamante ni du fa yaatal, dafay wax xadis bi musannif bi tudd wala masala bi mu tudd ci bërëb sàngam, li koy tegtale mooy xadisu saxaabi nangam, rawaahu nangam ak nangam ak nangam, comme ni mu ko defee fii. Kon loolu lépp day leeral rek daanaka yi ñu doon tudd sànq ci matn bi. Kon xam naa li des bari na ci sharx bi, loolu jeexalaguñ ko, sharx bi des na lu baree bari sax ci jotaay boobu ñu nekk, te mooy taaya bi. Xam naa jotaay bii di ñëw insha Allah bi iznillahi taala ñu doog koo yeggali, doog a jàll ci leneen. Di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu may ñu xam-xam bu am njëriñ, waaye mu yombalal ñu jafe gi. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.